Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Bi ci des mooy Oustaz Omar Sall missionnaire la ci diine ji. Waa diine ji ñoo tëj missionnaire u diine ji, rafetul ci dégg-dégg. Kenn werantewul ni Oustaz Omar Sall dafa tooñ mbooleem kuy tiijaan, kenn werantewu ko. Parce que tey bu fekkente ni bi tiijaan yi ñoom ñuy toog xadratul jumaa naan Allah Allah, laa ilaha illallah, ngay def sa waxtaan ne Allah Allah ak façon ba nga ko defee mel ni ku leen saboote, ku bokk ca njaboot googa boo ko déggee sa xol naqari. Kon donc moom tooñ na, na jéggalu ñi mu tooñ, mais ñi mu tooñ it ñu xam ni sag nekkul ci jullit bu tëj moroomu jullitam, rawatina koy bay waaram ci diine. Parce que doonte la juróomi nit la ñi ngi koy déglu ci tafsiram, di ko déglu ci njàngaleem, rafetluwuma ay jullit tëj missionnaire u diine. Nañu ko waxtaane, mu nangu ni moom tooñ na. Maa ngi dégg ay nit naan waruñu ko woon a tëj, d'accord, nañu ko layal. Ma ni leen lay bi c'est facile. Lan la tiijaan yi di def xadratul jumaa? Lan la ñuy wax? Allah Allah, laa ilaha illa allah. Mais Yàlla sunu boroom moo wax ci suuratul jumaa ne fa ida xudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Mais lan la Yàlla wax? Fa ida qudiyati salaatu, su ngeen jullee jumaa ba pare, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, na ngeen tasaaroo ci suuf. Ku yoroon liggéeyu jàmbur nga dem àggali sa liggéey gannaaw bi jumaa ji sëlmalee. Su ngeen demee ba tàkkusaan jot ngeen toog, wazkurullaha, ngeen di tudd Yàlla. Heure boobu la tiijaan yi ni comme Yàlla nee na am na heure boo xam ne ci ngoon gi nan ciy tudd Yàlla, tiijaan yi ne kon ñun nanu dajaloo, te comme Yàlla waxul benn tudd, daf ni wazkurullaha kasiran, nañuy tudd Yàlla lu baree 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 bari. Tiijaan yi toog di ko bàkk naan ko Allah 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 Allah. Bu ñu demee ba ca fee ba naan ko laa ilaha illallah, laa ilaha illallah la ñuy njëkk a wax, mujjee Allah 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 Allah. Mais laa ilaha illallah, yonent bi moo wax ni man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. Yonent bi nee na laa ilaha illallah ku ko saxoo ba mu mujj ci sa làmmiñ, soo deewee dem aljanna. Tiijaan yi bëgg kalimatu laa ilaha illallah di ko tudd. Yàlla ni dee leen tudd Yàlla lu baree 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 bari. Tiijaan yi wutal ko une heure de temps mbaa une heure de temps et demi la xadratul jumaa di diire. Wazkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Yàllaa ni dee leen ma tudd, te ci bisu àjjuma la ko wax ci suuratul jumaa. Aaya bii ma la wax ca suuratul jumaa, saar ba Yàlla tuddee àjjuma, tiijaan yi di dajaloo àjjuma, ca bisub àjjuma la Yàlla ni dee leen ma tudd lu bari. Tiijaan yi ni ko comme bisu àjjuma nga ko tudd ci sa saaru jumaa, bisu àjjuma daañu dajaloo di ko baril naan laa ilaha illallah, allah allah. Wazkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Tiijaan yi ñooy dajaloo bisu àjjuma di bàkk Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tudd Yàlla, Yàllaa ko santaane, tudd Yàlla ju bari. Parce que bu Yàlla ni woon wazkurullaha waaxidan, tudd leen Yàlla benn yoon, kon bisu àjjuma dañ naan Allah ñaan ñibbi. Waaye wazkurullaha kasiran, tudd leen Yàlla lu baree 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 bari. Nga toog dégg waa jàkka ji, waa jàkka jee, waa jàkka jee, ñépp toog naan laa ilaha illallah, Allah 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 Allah. Te turu Yàlla yépp Allahu Allahu moo ca gën a màgg. Ba Yàlla am na aaya yoo xam ne bi mu koy tudd Allahu la ko tàmbalee. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, Allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati laa rayba fihi wa man asdaqu min Allahi xadisa. Tudd Yàlla ci bisu àjjuma, Yàlla moo ko sant jullit bi, kon kenn waru koo def ñu la koy sabooteel. Waaye ñun itam la Yàlla waxoon Seyduna Muhammad: walaw kunta faddan galida al qalbi Lan faddu min hawlika. Yàlla daf ni yonent bi boo nekkoon ku gaaw a mer, kuy fayantoo, kuy plainte plainte yu bari, kon li nga am doo ko am. Te ñun yonent bi mooy suñu référence. Nañuy jéggale di jéllale, parce que nag même boo ko plaintee ñu tëj ko, ci sa conscience bopp xam nga ni nag tëj missionnaire u diine, kuy bay waaram ci diine, jàppuñu ko ci agressé, jàppuñu ko ci naan sàngara, jàppuñu ko ci violer ay nit, waaye mi ngi ubbi kaamilu Yàlla bi di tafsir di firi. Même bu dee tooñ na it, jàpp naa ni ci sama gis-gis war na mën a jéggalu, ñu jéggal ko. Xalaat boobu laa ne woon danaa ko wax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di Oustaz Modou Fall da doon wax ci mbirum Oustaz Oumar Sall. Ci biir wax ji nag muy layal seenib zikr ak seenub xadratul juma ak seenub wazifa bu ñuy def. Maa ngi doon xaar nag mu indil ma dalil ci alquran buy saxal wazifa boobu ñuy def chaque aljuma ginnaaw tàkkusaan, ñu dajaloo ci jàkka ji, lal mbalaan bu weex, wër ko, di fa jàng jawharatul kamal ak yu mel noonu. Wala mu indil ma ab xadis buy wane ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, wala ab xadis buy wane ni yonente bi am na benn aljuma boo xam ni dajale na saxaaba ya ca jàkka ja, ñu lal mbalaan bu weex wër ko, jàng salaatul fatiha wala jawharatul kamal bi, ba pare yonente bi ne leen Jibril de teew na ci mbalaan bi. Wala ñu indil ma ci saxaaba yi ndongoy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ci ñoom koo xam ni aljuma ginnaaw tàkkusaan jëfe nañu xadratul juma, daldi lal mbalaan bu weex ci diggi jàkka ji, wër ko di tudd Yàlla, ñu fas ci ni mbalaan bu weex bi Jibril da ciy teew ak yonente bi ak Abubakar ak Omar. Oustaz Modou Fall deful loolu, dafa dem jëli benn aaya ca suuratul jumaa, mu daldi ci lëntal, parce que ñoom xam nañ ni sénégalais yu bari jànguñu, sénégalais yu bari dégguñu arab, sénégalais yu bari xamuñu luy tafsirul alquran. Waaye képp koo xam ne yor na tradition Coran bi, moo xam ci français la ko yor, wala ci anglais, wala ci japonais, wala ci italien, wala ci espagnol, wala ci beneen langue, na dem xool traduction Coran bi, mu xool aaya bi Modou Fall jàng ni aaya bi mooy seen tegtal ci wazifa, ci xadratul juma. Aaya bi Yàlla mu ngi wax suratul juma: fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Yàlla mu ne bu fekkente ni dañoo julli juma ba noppi ba sëlmal, Yàlla mu ne na ngeen génn, ngeen nekkaat ci seeni yitte, nekkaat leen ci seenu njënd ak njaay. Jamono bi ngeen di nekk seeni yitte rek, seeni njënd ak njaay, bu leen fàtte di tudd Yàlla. Lii da la aaya bi di firi. Aaya bi ana fan ci aaya bi mooy tegtale ni ak fan la aaya bi waxee ni bu tàkkusaan, boo leen jullee tàkkusaan bu noppi, na ngeen dellu ca jàkka ja, ngeen dajaloo fa, ngeen lal mbalaan bu weex ba, ngeen jàng jawharatul kamal. Aaya bi kay au contraire dafa ne boo leen jullee pare génn leen, dem leen ci seeni yitte. Waxul dellu si leen de, dem leen ci seeni yitte. Yitte yi ngeen nekk seen liggéeyukaay, seeni liggéeyukaay, da ngeen fa tudd Yàlla. Lii la aaya bi wax.
Waaye yéen xadratul jumaa bi da ngeen di dellu ca jumaa ja. Ginnaaw tàkkusaan da ngeen di dellu ca jumaa ja. Aaya bi dafa ne génn leen ngeen dem seen liggéeyukaay ya. Ci seen liggéeyukaay ya na ngeen fa tudd Yàlla. Modou Fall nag ñëw firee ko ni na ngeen delluwaat ca jumaa ja. Yaa Modou Fall, Modou Fall ragalal Yàlla nag Modou Fall. Te Modou Fall mi xam ngeen ni moom sunna leer na ci boppam de, ay sunnit ñoo ko jàngal moom Modou Fall mii. Waaw, ñoom doon jàng noonu ñëpp ñëpp ay sunnit lañ, waaye moom xëy na moom buzz ak alalu àdduna moo ko xaw a sonal, moo tax day wax à chaque fois la neex la ëpp ca nit ñi. Waaye bu tëjoo gaay ci biir néeg sunna bu leer lay wax. Bu tëjoo gaay moom Modou Fall, li may wax nii su ko déggee ñu ne xam bu baax li may wax. Modou Fall bu tukkee dem bitim réew tëjoo gaay yi wala biir Sénégal am ñu mu tëjool, sunna bu leer lay wax. Waaye nag nit léeg-léeg boo jiitalee bëgg-bëgg àdduna, jiital vue yi, jiital la neex nit ñi rek, lu neex nit ñi rek à chaque fois ci ngay dox. Moo tax ay waxam lu ci ëpp mooy divertissement yoo xam ne mbiru jigéen la, mbiru yooyu sëy, mbiru teesante jigéen ak yu mel noonu, yooyu moo ko neex quoi, parce que yooyu mooy gën a joxe kii quoi, tey tax dañ lay gën a bàyyi xel, parce que Sénégal jigéen ñee fa ëpp te jigéen ñi yooyu la ñuy gën a déglu. Ka benn alpha boo xam ni day ñëw masalan di dajji. Modou Fall, aaya bi yow sa diggante Yàlla xam nga ni firiwul loolu li nga wax nii. Yéen xadratul jumaa da ngeen cee fas ay mbir yoo xam ni dafa tax xadratul jumaa bi nekk bidaa. Benn jëfin bi bidaa la, la ngeen ci fas bidaa la. Jëfin bi mooy ginnaaw aljuma ngeen ko jagleel. Yow nee nga sax Yàlla nee na ginnaaw aljuma na ngeen tudd Yàlla bisu aljuma ginnaaw tàkkusaan. Yàlla waxu, Yàlla dafa ne bisu aljuma ginnaaw tàkkusaan am na ci waxtu buñ dul delloo ñaan. Ginnaaw tàkkusaan ba jant bi du so duñ ci delloo ñaan. Xadis bi loolu la wax, waaye waxul ni na ngeen tudd Yàlla ginnaaw tàkkusaan. Loolu amul benn aaya wala benn xadis bu wax na ngeen tudd Yàlla juma ginnaaw tàkkusaan. Ñaan la wax. Inna fil jumaati saatun laa yuwaafiquha Abdul Muslim biddu'a illa istajaaba allahu la. Amul, am na bis wala waxtu ci aljuma ab jullit de du taxaw di ko ñaan Yàlla lu dul ni Yàlla da koo nangul. Ñaan la wax, ñaan. Mais yéen ñaanoo leen, yéen da ngeen di xibaare. Ñaanoo leen, li ngeen def xibaare la. Soo ne astaghfirullah da ngay xibaare, ñaanoo. Wala da ngay wax dafa am la, soo ne subhanallah, boo ne laa ilaha illallah laa bëgg a wax, da ngay xibaare. Da nga ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci tëgg ku dul Yàlla, da nga xibaare. Te beneen bi mooy tudd Yàlla façon bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, soo ko changé loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la nee ginnaaw aljuma ñaanal, yow nga ñëw indi beneen forme bi ginnaaw aljuma, mooy lal mbalaan bu weex wër ko, indi sa beneen façon. Loolu mooy bidaa bi. Parce que ñu bari ci yéen da ngeen ne lii mënul nekk bidaa parce que Yàlla ngay tudd. Loolu mooy lënt ñu bari. Astaghfirullah loolu dafa baax, pourquoi ngeen naan bidaa la? Laa ilaha illa loolu dafa baax, pourquoi ngeen naan bidaa la? Mais façon bi nga ko defee moo ko def bidaa. Defee ko façon bi nga xam noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Parce que jaamu Yàlla pour ñu nangu ko ñaari condition la. Benn bi, jaamu Yàlla bi daa war a sell. Ñaareel bi, dafa war a, danga cee war a toppandoo yonent bi. Ñaari condition yi, bépp jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla balaa Yàlla di ko nangu faaw ñaari condition yi am. D'accord naa, xadratul jumaa bi ngeen di def Yàlla moo tax ngeen koy def, sellal ngeen ko, Yàlla ngeen ci sellal. Benn condition bi ñëw na, mais nag ñaareelu condition bi moo ñëwul, mooy façon bi ngeen koy defee noonu yonente bi defee ko noonu. Yonente bi du noonu la ko jàngale. Moo tax mu nekk bidaa, parce que bidaa lu tax mu garaaw, da nga ne yow yaa gën a comprendre yonente bi mbir yi nuñ koy defee. Bidaa kat dafa wàññi yonente bi, moo tax bidaa garaaw. Da nga ne tudd Yàlla bi, xadratu jumaa bii nga indi ak wasifa bii nga xam ne yonente bi mus ko def, lal mbalaan bu weex nii ngeen wër ko, dafa mel ni da nga ne yow yaa gën a comprendre yonente bi diine. Loolu moo tax bidaa garaaw. Bidaa da nga wàññi yonente bi, dafa mel tamit da nga ne Yàlla Am na lu mu fàtte woon jox yonente bi. Yàlla ci lu mu waroon jox yonente bi, lu mu ko doon jàngal, am na lu mu ci fàtte, lu ñuy wax wazifa. Léegi man maay ki ko indi nag, wala sama sëriñ mooy ku ko créé. Looloo tax bidaa garaaw. Ko Modou Fall, sa aaya bii nga indi, lu muy firi, lu muy tegtale contraire la. Dafa def sax génn leen, dem leen seen liggéeyukaay, ngeen tudd fa Yàlla. Seen liggéeyukaay mooy tudd Yàlla bu yonente bi jàngale. Mun nga nekk sa liggéeyukaay def 100 astaghfirullah wa atuubu ilayhi, loolu sax na. Mun nga nekk sa liggéeyukaay di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu sax na. Mun nga nekk sa liggéeyukaay di wax subhanallah wa bihamdihi 100, ndax loolu sax na ci sunna. Mun nga nekk sa liggéeyukaay nga def a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq ñetti yoon, loolu sax na. Mun nga nekk sa liggéeyukaay nga def xasbi allahu alladi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim, loolu sax na sept fois, loolu sax na. Mais nag beneen façon zikr boo leen indi te saxul, ñu delloo ko ci yonente bi new fa ak saxaaba yi, loolu bidaa la. Lal mbalaan bu weex ci biir jumaa ji aljuma bu nekk ginnaaw tàkkusaan, ngeen wër ko ba pare fas ni mbalaan bi Abu Bakar da ciy teew, Jibril, Umar, Usmaan, Ali sax ci ñenn ñi li ngeen wax. Loolu ana firnde li? Nekkul ci Alquran Baqara ba Naasi, nekkul ci benn téere xadis, amul fenn fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam defee, amul fenn fu mu ko diglee. Yonente bi ba mu fi jugee, saxaaba yi di ndongom ay milliers de personnes lañ, amul kenn ku ko def. Ñeenti ngir yii, ñeenti école yii nga xam ni ci la ñuy dellu, aduna bi yépp ci la ñuy dellu ci jaamu Yàlla, muy imam Malik, Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, amul kenn ku xam wazifa, amul kenn ku ko def. Yaa xeeti lii lañ leen laaj, ngeen indi preuve. Mais tudd Yàlla, yonente bi digle na ko, mais naka la ko yonente bi digle? Aha, noonu nga koy defee. Yonente bi amul benn yoon ci jamonoom fu ñu dajaloowee ci jàkka ji ginnaaw ba ñu jullee ba noppi ñuy Allah Allah Allah, ñëpp di ko defandoo, mouvement d'ensemble. Loolu saxul. Mouvement d'ensemble bi bidaa la, di ko defandoo bidaa la. Ginnaaw julli sax na ku nekk fi nga toog nga def sa zikru bopp, astaghfirullah ñetti yoon, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah, lahu ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu thanaa'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu din walaw kariha al-kafirun, allahumma la mani lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Soo paree nga def astaghfir subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, nga tëjee ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd. Lii sax na ginnaaw julli, mais na mu saxee mooy ku nekk def ko. Saxul ci yonente bi ak saxaaba yi, ñoom ñëpp ñu daan ànd di yëkkatandoo di daanandoo, saxul. Kanta baatu Allah Allah Allah, di zikr rek Allah Allah, téye benn baatu Allah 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 di ko def ay cent ay mille, loolu saxul fenn. Moo xam ci biir jàkka la, moo xam ci bitu jàkka la, saxul. Amul benn zikr bu sax ci sharia naan Allah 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 rek, amul. Ndax zikr dafa war am sens, zikr daa war a am sens, daa war a am maana. Zikr bu sharia jàngale, buñ ko waxee da nga cee war a jëlee benn njëriñ, da nga cee war a jëlee benn sens. Mais boo nee Allah amul sens, Allah kese, Allah Yàlla, lan nga bëgg a wax ci Yàlla? Ndax da ngaa bëgg wax Yàlla jéggal ma? Ndax da ngaa bëgg wax Yàlla wallu ma? Ndax da ngaa bëgg a wax Yàlla baal ma? Moo tax zikr yu sharia yépp fu mu tuddee Allah day indi leneen, comme astaghfirullah, maa ngi jéggalu Allah Yàlla. Gis nga am na sens fii, sens bi ñëw na, sens ba yeneen loo bëgg a wax ci Allah mooy maa ngi koy jéggalu. Nga jël Allah nga dugal ko ci beneen phrase, laa ilaha illallah, Allah bi ñëw na ci fin bi, laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Allah. Allah mu ngi doog a am sens. Nga ne allahu akbar, nga dugal allahu ci phrase akbar, Allah ku màgg la. Fii Allah bi mu ngi doog a am sens, ñu ngi doog a xam lan nga bëgg a wax ci Allah. Subhanallah, Allah bi fii dugal nga ko ci phrase mooy sell ñeel na Yàlla, ñu ngi doog a xam sens bi nga bëgg a wax, lan nga bëgg a wax ci Allah, sens bi mu ngi doog a ñëw. Comme zikr yu sax ci yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam ci phrase la boo xam ne yu am sens la, soo ko waxee dañuy xam sens bi, lan nga bëgg a wax ci Allah. Dafa mel ni ma toog ne Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall 100 fois. Bu yàggee nga ne waa yow moom lan la? Modou Fall rek bu dul jeex. Loo bëgg a wax, wax ma lan la. Noonu la mel. Parce que téye benn tur di ko woo, di ko woo, di ko woo, te waxoo lan ngay doye tur bi, kooku amul sens. Moo tax Umar Sall la mu wax dëgg la, amul benn zikr bu ñëw ci Allah, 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 Allah. Laa yujadu fi shar'i dhikrun illa bi jumlatin mufida. Amul benn zikr bu ñëw ci sharia lu dul daa ànd ak composé wu ci phrase bu am sens. Modou Fall di teg xel nee na zikr Allah lu sax la, parce que Yàlla moo ne Allahu laa ilaha illa huwa. Aha, Allahu laa ilaha illa huwa dafa am sens. Aaya bi dafa ne Allahu Yàlla, yamu fa de. Est-ce que Yàlla dafa ne Allahu rek noppi? Laa ilaha illa huwa, Allahu moom Yàlla, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul moom. Comme yow Modou Fall, preuve bii nga joxe yow, lii preuve la ci sa kaw, maanaam preuve bi nga indi da ngaa yey sa bopp. Parce que moom Modou Fall ba muy saxal tudd Allah, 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 dafa indi aaya, ayatul kursi la indi de loolu mooy preuve bi. Allahu bii dafa dugg ci phrase, dafa composé wu phrase, dafa ne Allahu lan la wax, yamu fa. Ban aaya alquran ngeen gis Yàlla ne Allahu rek, Allahu, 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 te boolewu ko ak ay moo, te dugalu ko ci phrase? Amul, amul benn aaya alquran boo xam ne Allah daa ñëw nekk ab aaya, nekk ab aaya kese, Allah bi nekk ab aaya kese, amul. Allah boo gis ci alquran dafa composé wu phrase. Moo tax Modou Fall sa tegtal bii nga indi Allahu laa ilaha illa huwa, aha, foofu waxul Allahu kese, foofu da koo dugal ci phrase. Allahu Yàlla, laa ilaha illa huwa, moom Yàlla de mooy koo xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Nga indiwaat beneen, Allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyama. Gis nga dafa ne Allahu, mais lu mu ci teg laa ilaha illa huwa. Allahu bi da koo dugal ci phrase. Moom Yàlla mooy koo xam ne kenn amul kenn ku ñuy jaamu ku dul moom, dina leen dajale bisu yawmal qiyama. Comme yaa Modou Fall, yaa Makhtar Sarr, yaa keneen ak keneen ak keneen, yéen ñii di jéem a défendre wazifa tijaaniya, indi leen ñu preuve bu palpable ci alquran ak sunna ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne bisu aljuma ginnaaw tàkkusaan ñu dajaloo ca jàkka ja, def mbooloo, lal mbalaan bu weex ci digg bi, jàng jawharatul kamal, gëm ni mbalaan bu weex boobu Jibril da ciy teew ak Abu Bakar ak Omar. Indi leen ñu preuve. Fii ba yawmal qiyaam, ba jant bi di so, doo leen indi preuve. Wallahi alazim, lu dul ngeen jël comme ça genre aaya yi nga indi, jël ko nii nii di lëntal, lu dul lii, lii nga def nii, lu dul lii nga def nii, genre lëntal bii, amul leneen loolu mën a def. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina.